Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane, mu indi leen chaîne bi nga xamante ni mooy tax ngeen am lépp mbooleem information yu bàyyeekoo ci diwaan bu sell bii di Touba ak li ko wër. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Délégation bi bàyyeekoo Palestine ci njiital ambassadeur ànd ak mufti bu mag bi Cheikh Mohammed Al Hussein ñëw nañ Mbul ci guddi gi ziar si ki nga xam ne mooy xalif général des Mourides, Serigne Mountakha Bachir Mbacké. Laata ñuy agsi foofu, ñi ngi bàyyeekoo Kaolack gi nga xam ne dañ faa demoon ngir dajeek kilifay diine yi ñaseen yi nga xam ne ñoo fa nekk aju ci njaboot ak Cheikh Ibrahima Niass. Doxu nemmeeku googu nga xam ne délégation palestinienne ñi ngi koy def ci biir réew mi, dara waralu ko lul sàkku ay ñaan ci kilifay diine yi ngir jàmm mën a dellu si foofu ci Palestine ci ay wi nu séq ak Israël. Ci waxtaan wi fàttewul mukk Baytul Maqdis, di jumaa joo xam ne dafa am taarix loolu ci biir lislaam, jamono joo xam ne ñi ngi nangu suufu waa Palestine nangu gu jéggi dayoo. Xalif général des mourides Sëriñ Muntaxa Bachir ñaanal na ñépp ñi àndoon ak délégation bi gannaaw ba mu tontoo mufti bu mag boobu ci làmmañu Sëriñ Mourtala Bousso mi nga xam ne moo doon wax ci ay kàddoom, tey moo àndoon ak ñoom ba ci sëriñ bi fii ci Mbul.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane, mu indi leen chaîne bi nga xamante ni mooy tax ngeen am lépp mbooleem information yu bàyyeekoo ci diwaan bu sell bii di Touba ak li ko wër. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.